Tànnal suñu mbokk internet yi ba suba tey jii dañ koy tàmbaleeg L'As. Ñoom nag dañoo fësal seen xët bu njëkk li nga xam ne nag moom mooy débordement bu fleuve Sénégal, ba nga xam ne nag fi mu nekk nii ñoo faree kon ci côté yooyu ci Sénégal ñu ngi ami jafe-jafe. Ñu ne nag loolu booy xool sax ab négligence d'État da cee am, maanaam daal loo xam ne kon ay état dafa dañ comme ni ñu naan gouverner c'est prévoir, c'est prévenir. Kon nee nañ daal gis nañ ne nguur gi waroon nañ di jël ay mesures, ndax nag lu ni mel xam nga dugguleet muy am, kon nag waroon nañ di jël ay mesures d'anticipation ba nag kon daal yi ni mel ñu mën ko moytu. Fësal nañ it kii li nga xam ne mooy kon chroniqueur bii di Ameth Ndoye, mu ne nag dañ ko placé kon en garde à vue. Li ko waral nag mooy défaut de permis de conduire, soxna Fatima.
D'accord, mu nekk lu am solo, mën nañu xuus taxaw ci Walf Quotidien.
Moom daa fësal ci xëtam bu njëkk li nga xam ne nag mooy débat bi ñuy xaar, débat public boobu ci kii di Ousmane Sonko, wante it kii di Amadou Ba. Mu ne fi mu nekk nii nag passe d'armes am na seen diggante, maanaam ñoom naan daal fi mu nekk nii ñu ngay doorante bal, ku ne ñu ngay attaqué wante ci jamono joo xam ne kon li nga xam ne mooy boobule débat ci am nga ak anam ba muy amee, fi mu nekk nii daal dara wóorugu ca, soxna Fatima. Wante daal ñoom ñaar ko ca nekk mu ngay bind en tout cas di sànni morom ma. Fësal na it ki nga xam ne moom mooy Bougane Gueye Dany ak nag te bañ ko téye fële ca Tamba. Ñu ne fi mu nekk nii nag ab mobilisation am na ngir daal ñu libéré ko de prison, soxna Fatima.
D'accord, ñu taxaw ci Vox Pop.
Moom daa fësal ci xëtam bu njëkk mu ne ab pression bu mag boo xam ne fi mu nekk nii nag mu ngi am ci kaw kii di président Bassirou Diomaye Faye ngir nag mu dàq Samba Ndiaye mi nga xam ne kon da ko nommé PCA ci SNHLM, gannaaw bi nga xamee ne nag ay patriote ñoo xam ne dañoo bokk ci parti Pastef, ay leader sax dañoo jóg moom ŋàññi maanaam nomination boobu nga xam ne kon kii di président Bassirou Diomaye Faye da kaa nommé. Dinañ ci dikkaat ci suñuy waxtaan. Ñëwaat na ñett ci Cheikh Yérim Seck mi nga xam ne kon daal dafa sos li nga xam ne moom mooy ab kon mouvement ba pare nag nee nañ daal li nga xam ne moom mooy daal nguur gi fi ne lañ fas yéene kon jàkkaarlool, soxna Fatima.
D'accord, ñu jàll ci Le Quotidien.
Le Quotidien moom daa fësal ci xëtam bu njëkk débat bi ñu doon wax léegi rek diggante Amadou Ba ak Sonko. Ñu ne ñoom naan nag ku ci nekk pare na ngir amal daal bo ca morom ma di ko attaqué, wante it fësal nañ li nga xam ne moom mooy nomination Samba Ndiaye ca en tout cas présidence conseil d'administration bu SNHLM ak nag Waly Diouf Bodiang ma nga xam ne sax booy xool moo gën a fës ci Pastefien yi ak ñii di Abass Fall, ne nag kon nañ ko jëlee ci bopp kon foofu nga xam ne nommé nañ kon am na diggante kii di Ousmane Sonko ak nag ba kii di kon Amadou Ba. Wante nag nee nañ loolu dafa nëbb booy xool sax fi mu nekk nii Macky Sall ak kii di Barthélémy Dias nga xam ne ñoom it ay tête de liste lañ. Wante nag nee nañ fi mu nekk nii Ousmane Sonko daal ak kii di kon Amadou Ba coow la wax ja nekk seen biir ak débat ba nëbb na sax booy xool kon Macky Sall ak kii di Barthélémy Dias. Fasal nañ it li nga xam ne moom mooy Ameth Ndoye ma ñu teg loxo ak nag Cheikh Yérim Seck mi ne nag dina amal ab plainte jëmale ci police bu Sénégal.
D'accord, ñu jàll ci li Quotidien.
Ñoom dañoo fësal ci xëtam bu njëkk contestation yi nga xam ne am na ci ay responsable Pastef sax wax ak militant itam di sàkku nag ci ñu tekki ndombal tànku Samba Ndiaye. Ñu ne nag am na ay jegeñaale Samba Ndiaye moomu jóg nañ nag répliqué, jóg nañ kon daal tontu ñooñu nga xam ne ñooy sàkku ñu dàq seen leader boobule. Ñëwaat nañ it ci li nga xam ne moom mooy discours nouvelle autorité yi ak nag Barthélémy Dias mi nga xam ne nag daal dafa gis ne kii di Ousmane Sonko dafa nekk ci benn stratégie de manipulation, soxna Fatima.
D'accord, ñu jàll ci Libération.
Yéene kay ñoom dañoo fësal seen xët wu njëkk ba léegi mbirum jay. Ñëwaat nañ nag ci yeneen mbir yoo xam ne sax kon feeñ na ci li nga xam ne moom mooy mbir moomule nag mun ab action, maanaam daal loo xam ne commando, maanaam daal booy xool daal ñooñu ay mbooloo lañ boo xam ne daal kon métital lañ ki nga xam ne kon moom mooy jeene ba juróomeelu nit ba nga xam ne ñu ngi ko doon seet it ñu xam le ne teg nañ ko loxo, wante it ñoo nommé muy ñoo xam ne nag ñu ne kon am na ay en tout cas jot nañ leen épinglé ci loo xam ne Cour de compte la kon, soxna Fatima.
D'accord, ñu taxaw ci Le Témoin.
Yéene kay ñoom dañoo fësal seen xët wu njëkk mbirum nomination de Samba Ndiaye rejeté, maanaam daal nee nañ ñu bëri ci ñii di patriote kon taxaw nañ daal ne boobule nomination ànduñu ca. Ñëwaat nañ sax ci Pastef Grand Dakar ak nag Waly Diouf Bodiang, Tahirou Thiam, Abass Fall, Sadikh Top, Guy Marius Sagna.
Ñooñu ñëpp ñu ne booy xool kon daal d'accord uñ kon ci nomination boobu nga xam ne kii di Bassirou Diomaye Faye di seen njiit nommé na ko kii di kon Samba Ndiaye, nekkoon fi maire Ndofane wante nekkoon jegeñaale kii di njiiti réew mi Macky Sall.
D'accord, ñu xuus taxaw ci Tribune.
Tribune yéene kaay ba léegi ñoom nag booy xool mbirum seen en tout cas DG bi, PDG Bougane Gueye Dany, ba léegi si la ñu nekk, mooy jàpp dañ ko jàpp kaso. Ñu ne nag fi mu nekk nii jeunesse sàmm sa kàddu yi nag ils sont montés au créneau, maanaam daal yëkkati nañ seen baat yéeg, wante nag dinañ saisir li nga xam ne lii mooy groupe de travail bu Nations Unies ngir nag kii di seen leader di Bougane Gueye Dany daal ñu Pastef Médina. Nee nañ fi mu nekk nii nag Pastef Médina kon am na yëngu-yëngu, ndax nag kii di Abbas Fall dañ ko déclaré persona non grata, maanaam daal nee nañ bëggatuñ ko foofu ci la nga xam ne moom mooy commune ba moom ak kon ñi ko am nag ñoom ñooy ay jegeñaaleem yu waa Pastef ya fa ne, soxna Fatima.
Ñu xuus ci réew mi.
Quotidien ñoom dañoo fësal seen xët wu njëkk lancement bu 2DL, maanaam daal ab mouvement boo xam ne kii di Cheikh Yérim Seck lancé na ko. Ñu ne nag dal na bu baax ci li nga xam ne moom mooy régime kii di Bassirou Diomaye Faye ak nag premier ministre Ousmane Sonko. Ba pare nag annoncé ne dina amal ab plainte boo xam ne dina ko jëmale ci police bu Sénégal. La ko waral mooy teg bi ñu teg loxo Ameth Ndoye mi nga xam ne nag dafa bokk ci li nga xam ne mooy plateforme boobu nga xam ne kon démb lañ ko doon lancé. Soxna Fatima, fësal na it Amadou Ba mi ngi ne accepté na, maanaam nangu na taxaw def débat ak kii di Ousmane Sonko, wante nag dafa fixé ay règle, maanaam da koo teg ci ay conditions, soxna Fatima.
D'accord, ñu taxaw ci Tribune Sport.
Sport wala sax yor yor xam naa la ñuy koy dem jeexale ko sport. Kon bu ñëwee si yor yor moom da ngay gis ne ñu ngi daal fësal li nga xam ne kon moom mooy kii di Bilal Diatta di xamle nag ne kon moom daal dootul nangu kenn di saaga ki nga xam ne kon moom mooy président Bassirou Diomaye Faye. Nee na nag képp koo xam ne yëkkati nga ay kàddu kon saaga wala yu ñaaw teg ci kawam, di nga ko fekk moom ci sa yoon. Moom la di Bilal Diatta. Wante it fësalaat nañ li nga xam ne moom mooy mbirum audiovisuel ak wàllum présentation ak ñaar ñoo xam ne nag dañ cee gis ne dañ coo nemmee, dañ cee ràññeeku. Jigéen ñi daal dañoo gis ne fi mu nekk nii, macha Allah, soxna Fatima, am nañ taxawaay bu am solo ci lii di audiovisuel bi, rawatina présentation. Ci mel ni nen ne Fatoumata Ba bu 2S ba juumul wala Sen TV, ak ki nga xam ne moom mooy Anouchka Ba. Muy ñaar yooyu nag ñu fësal seeni nataal, ñu tey rey rey yanji, soxna Fatima. Liñ koy jeexalee comme ni nga xam sànq rek, sport lay doon, muy nag yéen kaay bii di Tribune Sport. Ñoom nag dañoo fësal seen xët bu njëkk ndam loo xam ne Sénégal muy ñii di Lion beach soccer yi, maanaam gaynde yi nga xam ne ñooy footballu plage. Ginnaaw jamono bi ñu nekkee ci Coupe d'Afrique kon qualifié nañ li nga xam ne moom mooy final gannaaw ba ñu dóoree Égypte. Dóorat nañ Égypte, soxna Fatima, dóorat nañ Égypte démb.
Doorati nañ.
Kon nag qualifié nañ li nga xam ne moom mooy final, wante en même temps dañu qualifié waale li nga xam ne moom mooy mondial beach soccer bi. Kon nekk na lu am solo, wante it fësal nañ ki nga xam ne moom mooy Zarko mi nga xam ne nag mooy meilleur lutteur avec frappe ci saison 2022 2023, soxna Fatima.
D'accord, Coumba Ndoffène, daa mel ni Sénégal nekkatul réew bi nga xamante ni dañ koy présenté ci wàllum sport.
Loolu.